Ayca ami Cheikh, mbokku internet 7 Actu, maa ngi nuyu ku ci nekk, ah, cat ba cat, gut ba gut, ruq ba ruq, tribord ba tribord. Di leen wax ne man Cheikh Mbaye, seen mbokk, seen xarit, seen doom yaay. Xam naa namoon ngeen ma, waaye man it namoon naa leen. Moo tax ba tax na sama xol baa ngi tàggu sax ba tax gi tax ba tax na it tey waa 7 Actu dañoo ñëw fi nga xam ne mooy place du souvenir, fekk fi ñi nga xam ne nii ñooy waa Afrocom, ah, agence marketing communication événementielle. Ay jeunes yoo xam ne ni tey dañoo engagé fa sey ne teral ñi nga xam ne ni jox ñi nga xam ne ni ay trophée la jeune entrepreneur yi nekk fii ci Sénégal. Ba tax na nag yéen da ngeen ciy ànd ak waa 7 Actu, waaye man dama ciy ànd ak ki nga xam ne ni mooy le colonel des caméramans, muy Iso Ndoye. Ñu xuus daal di dugg ci biir xool jeune entrepreneur yi, parce que am na ay actrice, am ay acteur, am ay make-upeur, am ay lépp a ngi fi daal, animateur ak lépp. Iso Ndoye, toppa sama ginnaaw ñu xuus dugg. Waa ayca Iso, damaa taxaw ki nga xam ne ni nag mooy DJ Kheucha, ah, DJ Kheucha, DJ Kheucha national, DJ Kheucha international. Sang bi, siyaar naa la.
Waaw, mais siyaar naa la, mon frérot, ça va, tu vas bien?
Oui, je vais bien, ba yaa ngi cool?
Ça va, alhamdulilah, ça va.
Tey nga ça va, xam nga ne sa garab bu béexee xel na.
Waaw, dama xaw a kaf, dama kaf.
Mooy yi ngay def saa su ne.
Waaw, yooyu noonu, waaw.
Yu métti yooyu noonu.
Waaw, gis nga, gis nga.
Waaw, mais nu mu lay def waa Africom, ah, décoré la, jox la li nga xam ne mooy trophée, ban yëg-yëg nga ci am?
Un plaisir, ah, vraiment. Nit ki ci lépp looy yëngatu rek, bëgg nga ñu la ci remarqué, di la ci jox ay raaya ak lu mën a doon rek, dañuy ci am plaisir. Kontaan nañ ci loolu, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Lan ngay wax li nga xam ne ñooy waa Africom?
Waaw, mais c'est des jeunes yoo xamante ni ils sont vraiment ils ont de l'ambition et que li ñuy def nii, ça va aider les jeunes à vraiment continuer davantage ci li ñu nekk. Donc je les encourage et je leur dis félicitations. Cette initiative, c'est une très belle initiative et vraiment ils sont en train de faire une très bonne chose pour la jeunesse et maa ngi leen di encourager en tout cas.
Ban conseil ngay jox ñi nga xam ne ñooy animateurs yu ndaw yi, ah?
Ah non, mais conseil mooy ñu gën a, ñun ñëpp ay animateurs yu ndaw lañu, ah, ñun ñëpp ñu gën a gëm rek ci li nga nekk, bul ko bàyyi, ah, nga jëm cee gën a def ay recherche about, so mooy def ay recherche, xam nga, gëm ci, gën ko bëgg, ndaxte nit ki loo bëgg rek gëm ko, suñu borom defal la ci tawfeex. Donc ñun ñëpp dañ ko gën a gëm, ci kàttanu Yàlla lépp dina baax, incha Allah.
Damaa taxaw ki nga xam ne nii nag moo téye réew mi fa tubaarikàlla, muy Babacar, ah, sama waa ji nga xam ne naa ko loolu laa la gën loolu laalut. Babacar, siyaar naa la.
Maa ngi lay fay, sama xarit bi, sama mag ju baax ji, ki nangoo liggéey, ki teral ndeyam. Nee naa la teral sa ndey bu doon joxe barke kenn du la yërëm. Yal na la Yàlla defal jàmm te musal la ci cat ak musiba ak balaa ci barke Serigne Bamba.
Waaw, mais Babacar, looy wax ñi nga xam ñooy waa Africom, ah, jël li nga xam ne mooy trophée bi jox la ko, lan nga leen di wax?
Waa lii, ah, dama sama xol bi daf cee sedd daal, parce que man njëkkuma fee bongo, maa fi mujjee bongo, maa mujjee ñëw. Man daal yàlla na Yàlla def jàmm. Ñoom Yàlla defal leen jàmm ci barke Alxuraanu Karim. Yàlla musal leen ci cat ak musiba ak balaa ba lépp lu bëgg rek Yàlla defal leen.
Waaw, mais temps yi dañ laa gis ngay waxtaanee li nga xam ne mooy sa accident bi, loolu nu mu demee noonu?
Waaw, soog soog la woon rek, accident la woon rek, comme accident yi rek.
Loolu nga loolu la daal. Yaakaaroon ni cat la comme ni nga téye réew mi nii.
Waaw, man xaw ma na ne cat laa wala yooyu, xam naa accident la rek moom mooy loolu.
Waaw, mais damay dégg naa sànq gars yi di ñurum te li nga xam ne mooy événement bi ngay waajal, événement bi loolu kañ la?
Événement bi nag mardi la, le 22, di sargal sama benn yaay, di sargal Sodo Bousso, Waly Seck, Alsane Mbaye, Mbaye Gueye Faye, Vienna Bongo, Mor Thiam, Pa Moussa Sonko, Alsane Mbaye.
Ak Alsane Mbaye.
Waaw.
Waaw, mais fii ñu baax rek nga fi tudd de.
Ñu baax laa fi tudd, ñu am jom laa tudd, ñi nangoo liggéey laa tudd, ñi nga xam ne defuñu fi lu ñaaw, waxuñu fi lu ñaaw. Képp kuy artiste boo royee ci ñooñu di nga dem, waaye boo royul ci ñooñu doo dem.
Waaye Babacar, jox ñu laal, jox ñu sa secret yow, sa secret, ndax yow loolu laal rek mu neex, ban secret ngay utiliser?
Sama secret lenn rek la: Fallou Awa Bousso jeex réew mi, càmmiñal ma dema kunta yaay mbeen mu Serigne Fallou, sëñ Abdou Karim. Sëñ Abdou Karim rek moo ma teg loxo ba ma egsi fii.
Mais ci loo nekk?
Maa ngi nii, maa ngi si jàmm bu baax.
Noo dundee initiative bi nga xam ne nag moom lañ ne muy wurusu entrepreneuriat, tey ñu daal di la bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñu sargal fii ci place du souvenir?
Bon, dama koy rafetlu, mu nekk initiative bu rafet, macha Allah, wax dëgg neex Yàlla. Li wane na ni liggéey rek moo am solo, donc maa ngi koy rafetlu bu baax a baax.
D'accord, ci biir loolu nag nga génne single bu mucc ayib, Sénégal àdduna wër nga këpp apprécier comme d'habitude, mais jaayu leen, pourquoi jaayu?
Waaw, xam nga man moom maa ci jigéen ñi, yéen laa faral. Loolu damay bëgg ngeen jaay, wane seen jom, fulla ak fayda. Man maa ci jigéen ñi daal, looloo tax ma waye leen loolu.
Surtout nag nga génne ko ci mois de la femme.
Waaw, gis nga du ñuy def, nee naa la comme ni ma la ko waxee, man maa ngi si jigéen ñi, na jigéen ñi jaayu, wane seen jom, fulla ak fayda. Ñoom man maa ngi si yéen, si yéen laa far.
Ah, jamono ji lan la Dieyla di waajal? Parce que quoi qu'on puisse dire, mënuñu lim Sénégal les artistes renommés te duñu ñu lim Yow Dieyla, jamono ji lan ngay wax?
Bon, maa ngi waaj lu bëree bëri, incha Allah. Mën nañ ko xaar ci album, mën nañ ko xaar ci featuring ak yeneen single yu doy waar. Maa ngi ñëw incha Allah léegi rek.
Yaa ngi ñëw ak doole.
Lu doy waar sax, du ma leen wax dara.
Merci beaucoup, ma chérie.
Merci beaucoup, amal jàmm, merci.
Ayca sang bi, siyaar naa.
Delloo siyaar.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Di reetaan ànd ak mbégte.
Waaw, kontaan bu baax, kontaan naa.
Looy wax ñi nga xam ne ñooy waa Africom, ah, jox la li nga xam ne ni mooy trophée bii nga xam ne nii tamit du lu ndaw?
Waaw, du lu ndaw, kontaan naa si bu baax parce que mayaat neen ma opportunité boo xamante ne dinaa gën a wane sama bopp si li liggéey bu may liggéey, tu vois. Sant Yàlla, sant Yàlla daal, alhamdulilah.
Lan ngay wax say morom nekk ay jeunes comme yow?
Ñu gëm seen bopp parce que damaa gëm sama bopp ba egg si fii ma egg si, wane sama bopp, wane li ma mën, tu vois. Gëm sama bopp métti woon na trop, métti woon na trop au début, mais damaa wane sama bopp, dëggal sama bopp.
Ba xam nga ne yeneen a ngi ñëw.
Waaw, yeneen ngi ñëw loolu.
Gën a bari.
Incha Allah, incha Allah.
Ok, soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm, alhamdulilah.
Tur bi nan la?
Ñanga Fashion.
Ñanga, li nga def dafa yab, da yab nga nit ñi day aw.
Waa, gis nga, dañ ko simple rek. Dañ ko simple rek.
Nga bëgg a jël fashion daal moom ko nii nii nii, poxati ko ci ñëpp.
Gis nga, moom nañ ma tuddee kay, nu may def.
Waaw, mais yow, ah, lan ngay wax ñi nga xam ne ñooy waa Africom, ah, ñu jël li nga xam ne nii mooy trophée bi jox la ko yow, ñoom lan nga leen di wax?
Waa, kontaan ci, plaisir la ci man. Ma bokk ci meilleur entrepreneur yombul. Xale laa, ñuy doogay jóg, suñuy maman yaa ngi fi, suñu tata yaa ngi fi, mais joxuñu leen ko comme tànn nañ ci, dañuy sant Yàlla daal, sant Yàlla bu baax.
Ban conseil li ngay jox ñi nga xam ne ñooy say moroom, ah, nekk ay jigéen tamit nekk ci réew mi, ban conseil nga leen di jox?
Ñu gën a liggéey, nga xam ne seul le travail paye. Ñu gën a liggéey, ku liggéey di nga ko gis. Lu ñàkk jariñu la ñuy wax, ku liggéey gis ko.
Cum nee naa la yow bu mattee melentaan daa fekk melentaan amul laaf. Iso jëlal Ñanga Fashion lim def, bul ko cof benn yoon, jëlal lépp. Dégg la, waaye ku ko mën a ku koy jéem duñu benn. Ayca sang bi, siyaar naa la.
Maa ngi delloo siyaar.
DJ Jamil ngay am fii de.
Ah, gis nga de.
Sama waaji.
Xale bi xew si jamono.
Waaw, loolu am na tamit, loolu démb la.
Wallaay ndeysaan.
Mais dañ laa gis gars yi décoré la daa jox la trophée bi nii. Waaw. Tamit nga yeyoo ko loolu, macha Allah, sama waaji.
Gis nga rek, ah, gars yi def ma en tant que révélation meilleur animateur de l'année. Donc ma ci am contentement, ah, di fier loolu ci sama bopp ndax liggéey bi yombul. Yàggoon na waaye jàpp nañu teewoo bàyyi tey, yaakaar naa ne looloo indi ndam li. Di remercier bu baax a baax waa Vibe Radio, li ko dalee bopp ba ba ci suuf, plus particulièrement suma DG grand Jacques Ba, ah, moom itam def liggéey bu am solo solo ci man ak képp ku may bëggee rek, ah, jàppal ne ndam li sa ndam la, sa trophée la.
Lan ngay wax ñi nga xam ne ñooy waa Africom ñi la décoré, lan nga leen di wax ñoom?
Contentement rek laa am ci waa Africom ndax initiative bi naay sa lool. Boo gisee yi ñuy def day tax ëllëg jeunesse bi gën a am jom, gën a nangoo liggéey ngir bëgg am ci trophée yi. En tout cas maa ngi kontaan bu baax a baax ci waa Africom, di kontaan ci yow. Ah, yow moom.
Non non, kenn du mel na yow, moo très cher.
Et puis ndaanaan nga.
Borom baax nga.
Maa ngi lay suivre.
Non, borom baax nga.
Yow fi nga teg sa tànk foofu la mbokk ndeyam.
Mag ñee leen jàngal waaye yéenay jàngal ndaw ñi.
Foofa teg.
Loolu am na. Dama taxaw ki nga xam ne nag, ah, mooy le jeune animateur, ah, sama waa ji nga xam ne naa ko loo animé wul baaxul ci mim réew, barke Rasulaay. Liggéey par force da ngay jariñu, déggoo ma ne, ndaxte nee naa la lii du lu ndaw fa tubaari kàlla. Ku gis lii xam ne lii liggéey doo nga koy indi, barke yonent bi. Sang bi, siyaar naa la.
Delloo ziar bu wér.
Mbaa yaa ngi am tawfeex?
Maa ngi sant bu wér a wér, maa ngi sant bu wér a wér.
Sama mag, sama naataango.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Trophée bi ñoo ko bokk ñun ñëpp.
Barke Rasulaay, loolu dafa
Ñëpp ñoo ko bokk. Merci beaucoup, merci beaucoup.
Mais nan la lay def waa Africom jox la li nga xam ne ni mooy trophée bii nii, ban yëg-yëg nga ci am?
Kontaan ak fierté. Comme li ma wax, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Parce que dañu jóge ñun ñëpp fu sori. Bi ñuy doog a ñëw Sénégal ci digital bi, sénégalais yi accepté wuñu ko woon, nanguwuñu ko woon. Ñu bëri jàpp ne ñun dañuy yàq. Et tey jii bu ñu demee ba ay jeunes comme ñun reconnaître liggéey bu am solo bi ñuy def, reconnaître taxawaay bu am solo bi ñuy def, dañuy jël lépp delloowaat ko fi ma jógee, muy sama dëkk Sébikotane, mais Seneweb, mais également ku mel ni yow sama confrère ak képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci li nga xam ne moom mooy milieu médiatique.
Lan ngay wax ñi nga xam ne ñooy waa Africom?
Waaw, Africom moom ca kaw ca kanam, te bëgg naa sénégalais yëpp bàyyi leen xel, jàppale leen. Bu ñu wootee tey sénégalais yëpp ñëw, ndax ay jeunes yu jóg ngir sargal ay jeunes ci wàll wu nekk, ñooñu kenn amul seen fay, te ki lay may moo la ëppale. Te comme ñoom ñoo jóg ba ñuy sargal, ça veut dire que ñoom ñoo ñu ëpp baax baax, ñoom ñoo ñu ëpp mérite, ñoom ñoo ñu ëpp li nga xamante ne nii moom mooy compétence.
Lan ngay wax li nga xam ne ñooy say naataangoo comme animateurs yi, ban conseil nga leen di jox?
Waaw, comme sànq maa ngi ko doon wax, ma ne métier bi ñu nekk nañ ko jàppee métier. Buñ ko jàpp pour buzz, buñ ko jàpp pour am tur, buñ ko jàpp pour fo, nañ ko jàppee li nga xam ne moom mooy métier.
Jàppe ko comme coiffeuse bi xëy salon am, def li muy def, wàcc ñibbi, comme menuisier bi, comme ministre bi, parce que du métier bu ndaw. Xam ne aussi ñun ñooy tabax réew, te lu ndaw mën nañ cee yàq réew. Donc nañ ko fonk, teg ko fu ñu ko war a teg, ba lépp loo xamante ne yelloo nañ ko ci ëllëg dinañ ko ci am bu neexee Yàlla.
Waaw. Sama waa ji, kontaan naa ci yow de.
Maa la gën a bég, frère.
Mag ña la jàngal waaye yaay jàngal ndaw ñi. Ñun ci yow la ñuy rootee.
Merci beaucoup.
Jaamu ci yow.
Merci beaucoup, bon courage.
Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Tur bi nan la?
Madia Style Jama Sëy.
Dafa mel ni sànq dégg naa gars yi di la tudd de.
Waa, gis nga, mu ngi noonu.
Ah, couturière bu mag bi.
Waa, kii la, maquilleuse.
Maquilleuse bi, maquilleuse bu mag bi, waaw.
Mag bi, waa, gis nga, mu ngi noonu. Sant Yàlla bu baax a baax nag, vraiment c'est pas évident, xam nga, ñun ñu boole ñu ci kii bi, ñu nominé ñu ci Africom 2022. Vraiment, wax dëgg Yàlla, lii moom jom rek la ñuy yokku, xam nga, ak fulla ak fayda, parce que xaw ma woon ni sax man nit ñi tey dinañ la suivre tey ba di la nominé te xamuñu la, mosuñu loo gis. Macha Allah, vraiment ndam la rek. Di leen remercier bu baax a baax. Africom tamit, xam ngeen, mu ngi noonu, te xam ne dina baax incha Allah.
Ban conseil ngay jox li nga xam ne ñooy say mbokk maquilleuse?
Sama mbokk maquilleuse, ñu gën a góorgóorlu te xam ne affaire yi moom, mën naa ne du compétition, compétition la. Mu ngi noonu, parce que tamit ñëppay maquillé, mais tamit mën naa ne tey ñëppay liggéey, te ku ci nekk tamit, xam nga, ak maquilleuse ba la neex, ak ku ci nekk ka ngay suivre, xam nga, ak ku ci nekk, xam nga rek, ci ki nga bëgg mu lay defal, mu ngi noonu. Donc nañ gën a góorgóorlu rek, waaw.
Ba xam nga ni li nga def nii du ma ko cof. Iso, bul cof lii, jëlal lépp. Waaye Madias, Madias sil waay.
Waaw, gis nga, maa ngi Maa ngi ne xolu jëkkëram.
Waaye lii lan la nii? Eh, arrêté, arrêté.
Ni toog.
Ayca Iso Ndoye, maa ngi taxaw ak ki nga xam ne nii nag mooy borom SMS Design, ah nga ay commerçant yu mag lañ nag fa tubaarikàlla, moom ak ay ñeneen ñu ma àndal sax. Soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la, sama waa ji.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax kay.
Mais lan ngay wax ñi nga xam ne ñooy waa Africom jël li nga xam ne nii décoré la ko, yow ban yëg-yëg nga ci am ak lan nga leen di wax?
Déjà damay remercier Thibou Faye bu baax sax, parce que moom moo ma gis ci réseaux sociaux yi, voilà, mu contacter ma, et loolu c'est vraiment intéressant, c'est vraiment réconfortant en fait, parce que day tax ñu naan entrepreneur yaa ngi koy gis, mais mi ngi liggéey, doo xam li muy njëriñ tant que woowoo ko, mettre ko ci devant la scène comme ça mu wax li muy liggéey dëgg-dëgg. Franchement, c'est vraiment merci lay wax, ma wax leneen, waaw.
Ban conseil li ngay jox li nga mooy ngay jox ñi nga xam ne ñoom ñooy commerçant yi?
Eh bien, ñu ñefe, xam nga entrepreneuriat yombul, surtout fii ñu nekk Sénégal, mais nañ ñefe, góorgóorlu rek. Loo liggéey moom da ngay remporter, da ngay jël ay kii prix yu baax yi rek. Donc nañ góorgóorlu, gën a liggéey nag, parce que bul toog rek neen waa bëgg naa def entrepreneuriat te liggéeyu ma. Na nga liggéey rek, boo liggéey moom day baax moom, incha Allah.
Kenn du yow.
Waaw.
Kontaan nañ ci yow.
Merci.
Borom MS Design. Tur bi nan la?
Soxna Jaara.
Soxna Jaara. Ah, akasa soxna si. Mbaa yaa ngi am taw bi?
Maa ngi sant bu baax.
Mais ban yëg-yëg ngay am ci li nga xam ne ñoom la moom la waa Africom def, décoré la li nga xam ne mooy lii?
Waaw, dama siy bekk rek, di leen sant, di leen gërëm, ndax bàyyi nañ ñu bëri choisir ñu, ñu leen si sant di bëri, dañuy ñaax ñu gën a góorgóorlu.
Lan ngay conseillé ñi nga xam ne ni ñooy jigéenu Sénégal yi mel na yow?
Waaw, xanaa ñu persévérer, bañ a bàyyi seen loxo, bañ a toog, ñu persévérer te xam ne dina mës a baax incha Allah.
Ndeysaan, bég nañ ci yow de.
Merci.
Kontaan nañ de. Iso, jëlal ma lim sañ sa, jëlal ma ko pour ko cof, jëlal. Waaye reeju neex amul njëg. Damaa taxaw ki nga xam ne mooy Kaméyéré, ah, doon booy gëm boppam di jamono ji fi mu toll nii, ndax ay xeeti baax baax, ay xeeti son yu neex. Sang bi, siyaar naa la.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Baa yaa ngi am tawfeex?
Sant, alhamdulilah, sant.
Ban yëg-yëg ngay am ci li nga xam ne waa Africom ñoo la ko def, ah, jox la li nga xam ne mooy trophée bi, wane ko?
Waaw, kontaan rek, parce que yombul ma nekk jeune. Boo xoolee ñi fi nekk, mun naa ni maa fi gën a nekk xale. Ma nekk jeune tamit, xam nga, parce que mooy loolu quoi, gis nit accepté li muy def, xam nga, boole ko si jox ko trophée, loolu mooy ñu ngi bëgg a jàpp sama liggéey quoi. Kon damay kontaan ci bis bi tey quoi. Jaajëf.
Kontaan nañ ci yow de.
Waaw, ñu ngi rek.
Di nga amaat yeneen trophée, loolu man maa la ko wax.
Incha Allah.
Je te le promets, sama waay.
Jaajëf, incha Allah.
Kenn du yow.
Jaajëf, bëggee.
Adja make up, ah, xale bi nga xam ne ni moom lu mu make upul baaxul ci mim réew, barke Rasulaay. Ñi nga xam ne ñooy waa Afrocom décoré ko, ma ñëw nag, ah, parce que ne jàkkaarloo moom soxna Adja.
Dëgg neexul.
Siyaar naa la de.
Maa ngi lay fay.
Ah, fi mu toll nii bu yeboo say noonu nañu rigal.
Lan, dañuy toog xaar.
Yaa ngi ñaf di ñafale waala Yàlla barke 3500.
Waa, déggal loolu.
Mais nan la lay def ñi nga xam ne ñooy waa Afrocom, ah, ñëw def jël trophée bi jox la ko, yow ban yëg-yëg ngay am ci lu mel noonu?
Waa, contentement rek, bég, parce que tey jii nii lii nii dama naan du sens, mérite la, te tamit dañoo rampe, donc ku rampe am dara. Nañ gën a góorgóorlu rek, gën a xam ni ñu ngi ci temps, te fuñ ko teg foofu la, nañ gën a jàpp.
Suñ jàppee ci buum bi rek, bu ñu xëccee lépp dina ñëw. Kon jeex na.
Te baa xam nga ni fi nga jàpp nooy na, boo bàyyee rek du baax.
Mooy yow ma xam loolu. Kan mooy jàpp?
Fi mu toll ni ngay def xale yi iso, boo paree jël sa temps xoolal ma ni mu def xale yi. Da leen a make up lu mel ne njàndeem, barki Rasulaay.
Tamit moo ñu war, dañoo prouver Sénégal xam. Donc xam nañ instant yi kenn du leen présenté Adja, xam nañ ki yee Adja.
Kon yokku cere dolli ñeex.
Waaw, buñ neexee sax def ci soow. Donc nañ yokk góorgóorlu rek te xam ni liggéey daal, waaw, liggéey rek.
Waaw, ndax olof dani liggéeyu nday boutique, te képp ku ci perte rek la sa ndey la tooñ. Yow sa yaay fa tubaarikàlla liggéeyal na la Adja. Jàppatoo baay, jëlal ma yaay ji, jëlal ma yaay ji, ndax dama koy tàllal samay micro. Yaay booy, nuyu naa la.
Fay naa la.
Mbaa yaa ngi am tawfeex?
Maa ngi am tawféex bu baax.
Waaw, mais nga sàjj def sa bula bu baax, ñëw jàppale si ki nga xam ne ni mooy sa doom Adja. Ban yëg-yëg ngay am ci lu mel nii bés bii nii?
Xanaa kontaan rek, di ko ñaanal Yàlla ca kaw ca kanam rek. Lii lancement bi la, film bi ñëwagul. Ci kàttanu morom borom bi, fépp fu ñuy dégg nit ñu baax ñi rek dinañ ko fa dégg. Waaw, ndax nangu naa liggéey, amul amul noppalu. Boo ko fekk ma ngi ca liggéey ba. Day liggéey suba, liggéey bëccëg, liggéey guddi. Waaw, soxlawul lenn góor. Waaw, du mag na, xale la. Waaye dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla def ko mag. Waaw, te lii muy liggéey nii, Yàlla gën koo avancé ba lim ci njort bi mu ci amoon sax mu weesu ko. Te Yàlla dina ko def.
Allahumma amin. Waaw. Yaay booy, ban conseil ngay jox li nga xam ne ni mooy sa doom Adja?
Ah, xanaa bëgg ñëpp. Boo bëggee ñëpp moom, ah, te nga dëggu, nekk ci aw ci yoon wu jub, lépp loo bëgg rek di nga ko am. Waaw, lépp loo bëgg rek di nga ko am. Dox ci jub daal. Waaw, conseil boobu rek laa am lu ma koy jox. Waaw, ndax jub mooy lépp. Soo jubee rek, lépp loo def day baax te Yàlla da koy barkeel. Waa kay.
Waa ay ca Iso, damaa nekk ki nga xam ne ni mooy Nasma Couture, ah, mu doon couturière boo xam ne ni dafa mën li muy def, macha Allah, ba gars yi décoré ko li nga xam ne ni mooy lii. Ah, waa Afrocom lii lañ ko décoré, macha Allah. Mën sa liggéey rek ko wóor, barke Rasulaay. Mais Nasma, noo congo ma wee nii ba met?
Moo ma jaaxal man.
Mais lan mooy sa secret ci sa liggéey? Loolu tamit bëgg nañ ko xam, parce que gis nañ xeetu baax baax yi ngay def yow ci réew mi.
Sama secret, sama secret, sama secret.
Non, mais parce que am nga sa secret, mooy sa feem yi ngay def ci say xeeti yére, comme nii nga def nii, lii nga def dafa biixee xel.
Ah, man daal naa def ba mu baax ba mu jong.
Daal ak say
Na ma rek.
Waaw, noonu la moom, dafa jongo ba pare souriant.
Maa ngi sant sama mag, samay tante, samay xarit yi ma fekk si, yi ma wuy si accompagner ma ñëw jël si trophée bi, sama famille daal, ñëpp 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 ñëpp, ak sama cliente yi aussi, ñi nga xamante ne ñoo ma poussé ba ma dem ba waa Afrocom gis sama liggéey ak yëpp. Waaw, maa ngi sant ñëpp daal.
Ba xam nga ni da ngay amaat yeneen trophée.
Ah, amiin.
Man maa la.
Amiin.
Dama dinaa ànd ak waa 7actu ñëw ba sa place.
Ah, incha Allah.
C'est la ay de sang bi, siyaar naa.
Maa ngi leen di la siyaar bu wér.
Mbaa yaa ngi am tawfeex?
Maa ngi sant bu baax.
Mais lan moo doonoon tey sa tànk ci li nga xam ne ni mooy bés bi waa Afrocom def?
Waaw, xanaa ñëwoon ñuy sàggal sama doom ji, ma ñëw pour teewee ko daal, ma ànd seen mbégte bu rëy sax quoi. Waaw, chaque fois dama ko daan wax, dans la vie il faut toujours persévérer. Waaw, mi ngi noonu quoi. Moo tax tey ma ñëw yàq sama nelaw, soo maa war a xëy, moo tax ma xëy ñëw noonu toog fii. Su ma xëyul sax baax na, mais grave na sama doom kontaan si man rek.
Mooy Momar photographe bi.
Waaw.
Mais ban conseil nga koy jox moom Momar?
Waaw, dans la vie moom mi ngi noonu, il faut toujours persévérer. Léegi benn affaire dafa am dans la vie, il faut essayer d'aller vers l'avant. Waaw, il faut viser la lune en cas où nga tombé sur les étoiles. C'est ça quoi.
Loolu rek nga am li ci li ngay wax sa doom.
Vraiment, je suis fier de lui parce que moo ne nekk fii def na ko sudul noonu, mais vraiment il est responsable. Tu sens que man ba ma ko waxee, j'ai été ému quoi. Man j'ai été ému. Wallahi, moo tax ma bàyyi sama lépp ñëw toog nii, bàyyi samay nelaw ñëw toog nii. War a xëy suba, ku war a waaw, ku war a xëy suba 6 heures du matin toog di ko xaar nii. Bon, fierté la quoi, sant rek waaw.
Macha Allah.
Sant Yàlla rek.
Macha Allah.
Yàlla.
Xam nga doom moom bu ko bàyyam gërëmee rek, loolu tarkaal la. Kontaan nañ ci yow sang.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ay, yaa ngi am tawfeex?
Waaw, maa ngi am tawfeex bu baax a baax.
Waaw, mais mbedd mi sedd loola, guddi gi nga ñëw soutenir si ki nga xam ne ni mooy sa doom Momar. Ah, ban yëg-yëg ngay am ci li nga xam ne moom la waa Afrocom def?
Waaw, mais li sant Yàlla la quoi, parce que boo xoolee ñu ngi bàyyi suñu lépp, bàyyi suñu lal, ñëw toog fii bisu Momar bi. Donc mu nekk bis bu mag si ñun quoi. Momar suñu doom la. Bon, ma papam ñooy ànd. Je pense que tey yéene gi mu am mooy teral baayam.
Te doom lii rek la am si papam quoi, ñëw pour teral papam. Donc tey moo tax tey ñu waral suñu déplacement bi, ñu ñëw aussi assister. Mu nekk xale bu am jom, xale bu neex a nekkal aussi, xale bu déggal ay waajuram. Di remercier aussi mu am yaay ju baax, yaay ji na nekk fi, mu ngi bitim réew, mais tamit moo gën a waral tey suñu teewaay fii. Donc lii pour man fierté bu rëy la daal si xal si ndaw waa mu nekk premier pas aussi pour jàngatu àdduna. Xale bu nekk di yëngu si dara rek nga góorgóorlu am si jom pour ëllëg daal, waaw.
Kontaan nañ ci yow de.
Waaw, mais maa leen raw di kontaan.
Macha Allah.
Waaw, di kontaan. Macha Allah. Vraiment di kontaan ci yéen.
Damaa taxaw ak ki nga xam ne xale bi xale yu bëgg. Waa ji siyaar naa la.
Waaw, mais delloo siyaar, mais bàyyi tooñ waay.
Borom TikTok yi.
Non, déggal, non, bàyyi sa ginnaaw. Bàyyi sa ginnaaw.
Ba xam nga ni gars yi bëgg nañ ci yow.
Non, déggal, non, maa ko du kontaan nag. Dañ may niróole sax ay Gana Gueye.
Non, non.
Gana Gueye maa ko dàq tamit.
Doo moroomu Gana Gueye.
Si, mais gis nga ma gis Gana Gueye.
Dañoo war a xaar.
Sikkim bi sax bokkul.
Waaw, mais ban yow lan moo doonoon sa taxaw sa ñëwaay ci li nga xam ne ni moom la waa Afrocom def?
Waaw, tey moom damaa ñëw gunge si Nasma Couture quoi. Waaw, muy sama xarit di lépp quoi si man. Yàgg nañu sax, macha Allah. Moom laa ñëwoon gunge si mu jël si trophée am, macha Allah, waaw.
Ban conseil nga koy jox moom Nasma Couture?
Waaw, mais di ko wax mu gën a liggéey rek, parce que àdduna moom lu ñuy wax ñàkk jëriñu quoi. Waaw, te liggéey moom coono du réer borom moom daal, na gën a liggéey, patienté, lépp dina ñëw bu soobee Yàlla, incha Allah, ndax moom dafa baax sax, waaw.
Ba xam nga ni bëgg naa ci yow.
Non, maa gën a bég ci yéen waa 7actu. Est-ce que xam nga ni 7actu lakk na dëkk bi?
Nga ni ma.
Maa la wax lii.
Dëgg la, 7actu nee naa ko moom nokkas la, avenir la ci assiette, secret la ci plat préféré. Ku dugg abonné seetaan, da ngay abonné par da ngay consommer par force.